Bismillahi inna waliyallah. Wa ma tawfiqi illa billah. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Alhamdulillahi ala al-imani summa ala al-islami wal ihsani wa afdalu salaati wa salaami ala nabii sababil anaami Muhammadin alwaajibi an yutabaha fi kulli ma ata wa ma qad shara wa alihi wa sahbihi almutabihin sunnatahu bi izni rabbil alamin. Ma suyuru labraari li nahimi wa suyuru lfujaari li jahimi wa faada man zabba an al islaami bi nayli ridwanin min assalaami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yu tedd yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a jot te gën a sell, muy nuyoo lislaam. Di leen ziyaare itam, di leen ndokkeel, di baloo xaq, di bale xaq itam, di sant Yàlla bu baax moom mi nga xam ni may nañu ñu fekke bis bu màgg bu am solo bii, muy cant goo xam ni yëg nañ ni warees na ko yëkkati jagleel ko Cheikh Abdoul Ahad, ngir Sëriñ Abdoul Ahad, Sëñ Aliou ñépp a ko ameel cant. Waxtaan ci moom nag mel na ni nuru na lu yomb, waaye mooy li fi gën a jafe, waaye nag mooy li fi gën a yombit. Waxtaan it mën nay doon pàcc yu bari, xëy na waxtaan ci askanam, waxtaan ci jaar-jaaram, fi mu jaar, loxo yi ko sëriñ bi tegoon ak dundam, ba ci ni mu toogee ci daarul xilaafatu gi ba ni mu fi jógee, yooyu yépp mënees naa waxtaan ci moom. Te leen lu ci nekkit dana def loo xam ni njariñ lu fees dell lay doon. Waaye ñu tànn geneen fànn goo xam ni ci lañ bëgg a waxtaane, muy loo xam ne jàpp nañ ni it lu ñu war di waxtaane la. Ndax moom Cheikh Abdoul Ahad dafa bari ay kéemtaan, ay kawteef yoo xam ne daa feeñ ci moom, dale rek ci turam, dale ci turam. Ku ne xam na ni am na bis may waxtaan ak Abdoulaye Touré, sëñ Abdoulaye Touré, nee na mas naa jàngal sëñ Abdoulaye Limaahin Basiirin gi ñu tënkee laxat jaakum. Nee na may jàng di jàng ba toll fi barab, nee na mu ni ma tekk, ni ma ndax xam nga xasida gi ñaata bayit la? Nee na ma ni tekk. Nee na mu ni ma 120 la, ni ma seetal saw tur Abdoul Ahad, muy 120. Waaye xam nga boo xoolee ruuf yi laxat jaakum, boo ko wàññee matul 120, 100 la ak 15, 115. Boo delloo ci lañ doon wax Isa ibn Maryam wajihan fii du ñaa wàllaaxira, waaye wajihan fii rek 115 la. Urufi laxat jaakum googu di 115, waaye mboolem ñaari laaye yi juróom-ñetti xaraf lañ ci shidda.
Juróom-ñett yooyu nga xam ne moom lañ ca sidda, sëriñ bi jël juróom ya, muy kaaf, ñaari laam, taa ak baa, muy 482, mu dolli ko ci biir 115 yooyu muy 120, soog a mën a jot ci Abdul Ahad. Waaye li ci yéeme mooy sa 482 yooyu soo ko seetee, maanaam sirrub ulul asmi mooy 482, ndax boo nee wa min ka wa min nuuhin wa Ibrahim wa Muusa wa Isa ibn Maryam, wa min ka jooju Muhammad lay tegtale. Boo jëlee Muhammad 92 booleeg Isa 390 moo la jox 482. Loola lañ ca jox ngir jot mbóot moomee di Abdul Ahad. Sëriñ bi nag am ñett yoo xam ne sidda nañ ko te indiwu ko ci, te da koo tëgg benn yoon rek, doublé wu ko, muy miim, laam ak raa. Boo ko seetee mooy 270, mooy Karim. Bari ana ñuy wér Karim ginnaaw tàkkusaan, ci Sëñ Abdou Lahad lañ ko jële, ba ci kilifa yu mag yoo xam ni soxla ñu tudd seen tur ci jataay bi. Muy lu am solo moom Cheikh Abdou Lahad moomu. Bala maa dugg ci waxtaan wi rek, gis nga sirub bismillaahi rahmaani rahim sax Sëñ Abdou Lahad la. Gis nga boo xoolee bismillaahi rahmaani rahim, boo bindee Allahu Allahu, bind Muhammad, looloo fi nekk, kiy def ak ki nga xam ne moom la tànn, ñun ñëpp tàbbi ci biir loolee. Allahu ñaata la? 66. Muhammad di 92. Waaye sirub Allah ci 6 la, alif ga ak xël kubéer gi boo ko boolee muy 6. Muhammad ci 44 la taxaw, mim gi ak deel ga muy 44. Boo boolee 6 ak 44 ñaata la? Du 50. Allahu laam nga lanu shidda muy 30, nga boole ko ci 50 du ñaata? Du 80. Muhammad miim nga la ñu shidda, boo ko ca boolee 40 ak 80 du 120. Allahu Muhammad sax fi mu ne sirru ba mu Abdul Ahad la. Waaye yemul ci loolu. Boo jëlee bismillaahi rahmaani rahim, ñetti miim ñoo nekk ci bismillaahi rahmaani rahim, ñeenti laam ñoo nekk ci bismillaahi rahmaani rahim. Bismi am nga benn miim, Rahmaan am nga beneen miim, rahim am nga beneen miim, muy ñett. Bu ci ne 40 la fois 3 muy 120 di Abdul Ahad. Laam yi ci bismillaahi rahmaani rahim ñeent la. Allahu am na ñaar, arrahman am benn, rahim am benn. Bu ci ne 30 la, boo ko multiplier par 4 muy 120 di Abdul Ahad ba tey. Te laam gi lañ shidda ci Allah, miim gi lañ shidda ci kii, moo waral suñu borom li ñuy def lépp di ko defee ci kun muy 70. Loolu lépp di sirru boo xam ni arab yi li ñuy yéeme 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 yéeme, da nga fekk tur wu ne ci ñoom, Abdul Quddus, Abdul Basit, Abdul Wahab, lu ne, waaye xamuñu Abdul Ahad nag. Te mënuñoo wax ni xamuñu ko, ndax xam na ni al ahadu wax dëgg Yàlla bis bu nañ jàng Lixlaas. Lan moo waral kon ñoom ñooñu ñëpp li ñuy lislaam di jaar jaar ci ñoom, kenn mësu cee jàpp sa doom tudde ko Abdul Ahad? Day mboot moo xam ni Sëñ Tuubaa ko moom, moom lañ ko denc lool. Moo tax boo xoolee xasida gam ca def ci biir géej gi di liggéey ci alxuraan, ba suñu borom ni ko nag danaa jël mbootum alxuraan def ko jëmm jox la ko, waaye Abdul Ahad lay tudd. Sëñ bi jël kaafaxa yaaxin saat ga ci bopp Mariam, tëgg ci ay bayit, wax ci turu Abdul Ahad moomu te ganeegul àdduna, ni kafaytani fil bahri kayda man zalam, yaa mughniyan lahu midaadi wal qalam, hadaytani wa suqtali xayra niham, yaa xayra madhumi yajudu bi naham, yasart lii maa waddahu zawil himam, kama kafaytani al balaya wal xumam, alimu yaa rabbal baraya yaa xakam, yaa man waqaani alxama mahal bakkam, salli bi taslimin ala al abdil ahad fil ali wa sahbi wa kun liya ahad. Loolu sëñ bi wax na ko daanaka 10 at ak nangam juróom-ñeent Cheikh Abdou Lahad soog a gane àdduna. Ngir tàmbalee foofu rek, moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké moomu nga xam ni ñëpp a ko ameel ak cant, ngir lan? Ñëpp a ko ameel ak cant. Gis nga Cheikh Abdou Lahad keroog bi mu gënee àdduna, sëriñ bi wax ca la mu ca wax. Dafa ni waxuma dama am ci moom yaakaar de, Ndax loolu mel na ni siiw na loolu ñu koy wax, waaye Sëñ Touba waxul damaa am ci moom yaakaar. Sëriñ Touba dafa ni Abdou Lahad mii dama ko yaakaar la wax. Maanaam ñi mboole suñ ñun ñëpp kanu yaakaar muy Sëriñ Touba, nee na ab Sëñ Abdou Lahad mii la yaakaar. Waxul dama am ci moom yaakaar de, mu ni Abdou Lahad mii dama ko yaakaar la wax. Moo waral moom mu wax ci kàddu boppam ni yaakaar joojee nga xam ne am na ko ci man ba wax ko ci làmmiñam, maa ngi dagaan ci kàttanug Yàlla ak yërmandeem, bis bu ma ko nammee tas Yàlla naa ko wute. Yaakaar joojee lépp lu koy tas rek Yàlla naa dem wute ko, ndax xam na yaakaar joojee mooy lan. Bokk na ci nag man li ma foog ni yaakaar joojee bokk na ca li ma foog, waxuma it ni moom la, mooy Sëñ Abdou Lahad kàddu yi mu daan jot li di ci waxtaan. Ndax suñu borom mboole seen xeet wu mas a fab yabal fa nit di ko liggéeyloo ca xeet woowee, faw kooka wax ak xeet woowee ca seenu làkk. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Te Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa gis nañ ni waxul ci wolof, lim bind lépp man gisatuma xasida guñ bind ci wolof. Kon loola mu doon mot li moo waral Cheikh Abdou Lahad taxaw ni la dama ne nga ne xaaju leer nañ, te lim lay wax lépp di alxuraan. Loolu kon mel na ni am na ci lu rëy lu mu def doon ko defal Serigne Touba. Ba tax na sax am na ci waxtaanam mu wax ni lii may wax de dama ko wax ci sama làmmiñ rek, waaye mooy la Serigne Touba daa wax bërki démb ak bërki démb. Kon kàddu Serigne Touba rek laa yor, moom laa fi wax. Kon nag mel na ni kàddu yooyu lu mat di ci jataay bu mu mën a doon, bu dee jataay bu xasida la jàng ba noppi, nan fa yëkkati genn kàddu Sëñ Abdou Lahad fàttali ko fa. Man gisuma ci jamono jiñ toll lu ko gën a wér fi mu ne, gisuma ko. Donte ay aaya alxuraan nga may wax, sa dégg-dégg nga ma ci wax, te weer na ma ni moom it am na lu mu ca dégg, te wax na la ko ci wolof joo xam ne da nga koy xam. Te de boroom xam-xam yépp nanguloon nañ ko loolu, ni mu jekkoon alxuraan yaakaar naa bariwul ku ko ca fekk. Foog naa ko de, foog naa ni bariwul ku ko ca fekk. Kon nag ginnaaw loolu indil nañu ko li waral ma ni ñépp ko war a sant. Am na sama wóllëre woo xam ne njaareem gii la dëkk, dafa jàngi woon Inde ba delsi, Yàlla it natt ko léeg-léeg muy naan ca ndox mi, léeg-léeg mu jëfandikoo ca ndox moomee, léeg-léeg mu cay jëfandiku di ca jëfandiku. Fekk na it booba sax ci lislaam la nekk, waaye am na fu mu nekkoon. Nee na am na bis mu jëfandikoo lim jëfandikoo ba tëdd. Nee na dégg ci rajo bi Sëñ Abdou Lahad ni salaamualeykum. Nee na ma ni tekk di ko déglu. Nee na ba kàddoom daanoo keroog, nee na ci laa gëj a laal biteel boobu ba fii ma toll. Nee na yemu ca, ay bis laa ca teg. Nee na tàmbali fi mu nekk nii bis ay bis bu ne ma wàcceeb kaamil. Nee na teg ci ab diir bu gàtt lu toll ci 2 weer dem jébbalu ji. Te kàddu Sëñ Abdou Lahad la dégg rek ci rajo. Li may wax nii ci rajo laay wax. Sëñ Cheikh moom sëñ Saliou Mbacke mii nee na lu ma am Sëñ Abdou Lahad Mbacke la. Nee na damaa jóg ku xamoon sëñ Cheikh ci jamono, sëñ Cheikh ku silwi sa ngo, ku xam boppam la. Nee na léeg-léeg samay jumtukaay daa nga ci mën a xool nii sax gis ci sa bopp. Nee na am na bis ma ànd ak samay mbokk, am ñu ma àndal dem siyaare ci sëñ Abdou Lahad fekk ko belal. Nee na bi mu yegsee sëñ bi dalal leen waxtaan ak ñoom ba noppi, daan ni leen may leen damaa soxla Cheikh Mbacke bi. Na ngeen ma jéggal nag ci ni ma koy waxee, waaye sëñ Cheikh laa war a wax, waaye damay wax ni mu ko waxee rek. Nee na mu ni may leen ma damaa soxla Cheikh Mbacke mi. Nee na ba mu demee mu ni ko Cheikh Mbacke, ma de tool bii Sëriñ Tuubaa nekk te ma nekk ci, fas yéene naa sama diiru jamono du booy mukk. Waaye nee na ma kàddu googu li muy gàtt gàtt bi mu ko waxee daa mel ni daa am lu fàq ci asamaan si dal sama kaw. Nee na yemu ca loolu mu ni ma ne la wóor ni borom daraja joo xam ne jaamut Yàlla bu bis pénc ba suñu borom danaan ko yóot téye fi barab, Nee na teg ko ci péncum Yàlla ma, di ko fa tànc nit ak jinne ak malaayka, nee na kenn du ko wuute. Bam ni ko yow sama borom suturaal ma te yóbbu ma sawara de ma gënal gàcce gi. Te nee na li ko mën a fegal kenn ku mën a doon ngay borom daraja mooy jaamu ji Yàlla rek. Nee na keroog fa laa jóge jëlee xaal boo xam ni moo ko yóbbu ci lii mu nekk tey ji. Mën naa koy lim. Sëñ Abdou Hakim wax na ci loo xam ni lu gën a yéeme la. Sëñ Muntaxa Mbàkke wax na ko. Keneen ak keneen koo fi dégg tey ji ci yoon wi rek, kenn ku ci ne nee na fii ma nekk sëñ Abdou Lahad moo fa yóbbu. Kon moo waral ma ni sëñ Abdou Lahad ñëpp a ko amee lu cant. Ay kàddoom nag liñ ci jot li xam naa sëñ bi nañ ma jéggal du kii ndax damaa joxe sama kàddu Ndakaaru 8 heures laa waxoon te xam nga ni daanaka 8 heures léegi mu jot fi mu ne nii. Waaye Cheikh Abdou Lahad keroog mu njëkkee taxaw nii fii ma toog di wax ak yéen ba keroog mu mujjee taxaw wax ak mu ci ni ma wax ak yéen ci melaw àdduna. Xamal leen ni kenn saxu fi, kenn dëkku fi. Diggante boobee lépp lu mu fi wax ak jëfam boo ko tollalee daa dëppoo. Cheikh Abdou Lahad zéro faute. Mooy koo xam ni royukaay la ci kilifa goo mën a doon ak foo mën a doone kilifa, sëñ Abdou Lahad royukaay la ci yow. Waaye képp koo xam ne ab taalibe nga it, sëñ Abdou Lahad royukaay la ci yow. Ci bëgg Sëriñ Tuubaa nga wóolu ko ak fasoo koo liggéey jox ko léppam. Kon ñu jàngat ci ay kàddoom yu gàtt rek loo xam ne na mu ko waxee mën naa doon njariñ luñ bokk jariñoo. Te it jërul ñuy guddal jataay bi ndax moom bokkoon na ci lim jàngale mooy wax lu mu baree kon na ko amee njariñ. Wax ju bari ji jaru ko, na doon lu tënku te doon luñ mën a jariñoo rek jóg jariñoo ko. Nee na ab tànkit lu mu gaawee kon na ko awee ci yoon. Ndax jaar ci yoon kat nee na defe ni jub na mu wóor la ni jub naa ko gën gën ko wér. Nee na jaar ci yoon defe ni jub na mu wóor la cëng ni jub na moo ko gën gën ko wóor. Ba tax na ginnaaw kon kàddu ya lu mu gën a gàtt gën a tënku xëñ na ca la gëne ñu fexe ba kon gàttal jotaay bi rek. Sëñ Yàlla. Sëriñ Abdou Lahad daf noo jàngal ci jataay yu gàtt, tomb yu gàtt, ba sama maas gi nga xam ni ñoom la seenum xel gën a nëx ci àdduna sax ñu tàmbali yeewu. Daf ñoo wax genn kàddu ci Yàlla goo xam ni réeréetuñ suñu borom te it duñ ko bokkaale mukk. Wax nu genn kàddu ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam goo xam ni kooka it danañ jéem a xam dayo bañ ko war a teg ngir wax nañu fa ko suñu borom teg. Wax nu ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne si sunu bëgg ak sunu jëf ak jéem koo topp ak sàkku ngërëmal lu ñu def fi mu nekk nii gisatuñ ko. Ba noppi nag am lu mu tegtale ci boppam loo xam ni it loolu it lu mat a xam la. Loola kon xam naa ci lu gaaw rek ñu jéem cee dikk. Dafa wax ni suñu borom nee na Yàlla kenn tollul fa moom nen. Sëñ Abdou Lahad mooy wax nee na Yàlla kenn tolluwul fa moom nen. Nee na dama leen ci jox tegtal boo xam ne nag dama bëgg ngeen xam ko te jàpp ko di bu ko kenn bàyyeeti. Nee na suñu borom maqaama mi muy jox ay jaamam ma ca gën a kawe mooy ulul asmi te juróom la ko jox. Nee na teg leen fa kenn ku ci ne mu jox la sa jagleeg bopp, daal di cay fekk kenn ca ñoom muy Muhammad Rasulillahi ni ko sefeet tegal ko ay escalier ayatan makiyatan ak madinayatan ji ci Alxuraan. Nee na aaya joo ci gis rek escalier la bu jëm ca ni suñu borom nàkk yame fenn. Looloo waral fi mu nekk ni Alxuraan wéy jëm noone. Nee na escalier bu ñu teg yonent bi tey jii fekk na escalier boobu agsi ci woon démb, gën a xam gi muy gën a xam boromam, gën a xam it la gën a yell ca suñu borom ak i xàqam, day tax moom yonent bi muy tuub ak réccu nam ko jàppe woon démb ba mu xamagul xam-xam bi. Nee na lii rek mooy bàkkaar yi ñu koy tuddal ci Alxuraan, waaye du ay bàkkaar yu mu jëfoon. Xoolal ma dégg-dégg bu rafet boobu. Waaye nee na ban koy yëkkati di koy yëkkati ba mu dem ca njobbaxtal la, suñ borom ni ko nag dangaa nekkoon foofee ak say nawle te ku ci ne am na lu ma ko jox.
Ibrahima jox laa ko xalilullaahi, Iisaa ruuxullaahi, Muusaa kalamullaahi. Waaye yow nag kaay ñaar yi tànnal bu la neex, mulkullaahi ngi nii, Abdullaahi ngi nii, bu la ci neex jëlal. Sëñ Abdou Lahad teg ca ni suñu borom dimbali ko, nee na mu ne ko jox ma Abdullaahi, man nangoo doon sas njaam rek. Nee na suñu borom ni ko moo gën ci yow de, bis boo jëloon mulkullaahi nee na danaa la ko jox ba mu jeex takk, waaye bu ñu yeggee ci li manil mulk yow ma boo tàllalee sa loxo doo ca fekk dara, lillaahi waahidil qahaar rek a cee tege. Kon nag nga gis ni kon lim la bëgg a tegtal ci suñu borom mii looluy li wér, nañ ko jàpp te xam ko. Mu ne yemul foofu kat, kaay ma wax leen ci Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam loo xam ne nee na ku ko fi bàyyeet loo mën a defal suñu borom amu ci soxla. Daan ni dama koy misaal ci kii nga xam ne moom lañ bokk yaakaar, sëñ Touba. Nee na sëñ Touba dafa ni bërët yegg ca boromam. Nee na suñ borom ni ko Ahmadu agsi nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax ci Muhammadu Rasulullaahi nga jaar? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko def nga gaaw yeex de, xanaa xamoo ni Ahmadu fii loo fi mën a indi te jaaroo ci yonent bi soxlawuma ko. Daan ni ko laggal dellu fa moom. Moo waral mu ne dallani Yàllaahu ala Muhammadin, kon suñ borom ma tegtal nag ma dem ci yonent bi. Waaye ba ma fa demee nag sax fa nekk fa ak moom na ma fa war a nekke, jox ko juróom-benn yi, jox juróom-benn yi de sama borom, nee na daa jàpp sama loxo yóbbu ma ca suñ borom miy samat. Kon dafa mel ni li mu nuy tegtal ci yonent bii lu am solo la, mat naa jàpp kon. Moo tax mu ni lislaam rek la ñu am, ku defe ni am nga leneen dangaa dof te xamoo li xew, waaye ab jant dana fenk nga tàllal sa loxo doo ca fekk dara. Li ma mën a wóor de man de Abdou Lahad mooy Yàlla mooy gënn gi, yonent bi mooy kuur gi, lislaam mooy dog bu ñuy wal, ku ci réerul da nga fande, loolu mën naa ko wat. Kon loolu mooy li am. Mu dikk nag ci sunu jàmbaar ji di Cheikhul Khadim. Mu ni Sëriñ Tuubaa de am na loo xam ni ku ko xis xam ci moom da nga koy jox sa lépp, te boo ko joxee sa lépp nee na dana la téye sa lépp, defaral la ko, dellawaat la ko. Waaye ak maandoom yegg na ci, boo amee loo ko jox am loo téye, nee na la nga ko jox dana la ko defaral de, waaye la nga téye nag moom nee na dana ci maandu. Ba tax na kon bu nu xiit xiital li ñuy jox sëriñ bi, nanu jël sunu la mu waxoon rek, lahu dëhra niyaati wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli, wa kulli rek, wa kulli bila sukli, lahu hayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxni bi alaafi. Noonee mu defoon daal diggam ak Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, loolu nañ ko jéem kéem suñu kàttan. Te it am na mbir mu ci ne. Li may wax waxuma loolu waxi man, damay jot li kàddu yi sëñ Abdou Lahad rek. Daa wax ñetti yëf yoo xam ne taxaw na ci kanamu murit bu ne. Gannaaw ba mu ñu xamalee ni murit nag amul, aw tur rekk la. Xam nga booba man ci sama xalaat bu gàtt ak sama ndofe sax dama ni booba di mu waroon nañoo def délégation murit yépp ñëw ni ko sëñ bi ñun murit rek la ñuy tiitaroo di nee nga amut lu am. Ah, li ngay sagoo kun la doom murit nga xeex ak moom léegi mun la loola amut, kon lu am. Te fii la toog ci penc mi nee na murit amul de, aw tur rek la. Waaye nag tur woo gis jëmm lay woo, kii murit bi mooy Cheikhul Khadim Sëriñ Touba. Ndax boo ko jàppagul duñ la waxoon murit, ku ko jàppoon ba bàyyi ko waliyaasi billaahi it dees ñu la waxoon murit, kon bu la dee wax murit moo tax. Kon nag kookee di Ahmadu moom mi war nañu lijjantiwaat yëf yi, seet ko te xam ne yëf yi nin ko jàppee ni woyof na, yomb na, yombiwut noonu. Bala maa yeggal ci li muy wax sax, daa am bis kenn ci mag ñi, soxlawul ñuy tudd turam, bind bataaxal jox ko sëriñ bi. Ca suuf mu am lu mu ko doon xibaar ni ko defu turam ni ko murit saadix. Xam nga loolu moom mel na ni léegi moom yomb naa dégg. Murit saadix, ku ne ni murit saadix lu am solo la, ku ne xëy na soññente la, waaye xam naa ne yombut. Sëñ bi gis ko al murit saadix, mu ne ko ana ko bind lii? Mu ne ko noonu de. Mu ne ko ndax xam nga luy murit saadix? Kilifa googee ni tekk. Mu ne ko laggal fa sëñ Masamba mu xamal li murit saadix. Nee na bi mu dikkee mi ngi fekk sëñ Masamba di soññee di wax ci bis penc ba.
Nee na ndeke mu jub ko rek sëñ Massamba li ñuy wax sans transition. Lam doon wax rek dafa ni murit saadeex day du am fukki jikko yi làmbu ci ñaari araf yii muy faa ak xaaf. Murit saadeex du fo. Xam nga tey mel na ni am na xew-xew am ci réew mi, seetlu ma ñii fi toog boobu ba léegi loolu yëngalu leen, lii moo leen gën a ñor. Mu ni murit saadeex du fo, murit saadeex du fayantoo, murit saadeex du fecci kóllëre, murit saadeex du fàtte Yàlla, murit saadeex du fen. Ni ko dégg nga ko, kooko moom daal di yuuxu bu yàgg. Juróomi jikkoo ngoog: murit saadeex du fen, du fo, du fàtte Yàlla, du fecci kóllëre, waaye du fayantoo. Loolu jëlul ñu koy saraa, daa dama ko doon tudd rek. Mu ne ko yeneen ñeent juróomi jikko ya mott li ba muy fukk ci xaaf la làqu. Mu ne ko murit saadeex du xeex, du xuloo, du xaste, du xeebaate, te it du xaru. Murit saadeex du xeex, du xuloo, du xaste, du xeebaate, du xaru. Sëñ Ibra Lo ku ne xam na ni mook sëñ Massamba Mbàkke ñoo bokk lépp. Nee na moom li ko jaaxal ci baat yépp mooy murit saadeex du xaru. Mu dem ba fi sëñ bi moom laaj ko ko ni ko man de Mbàkke damaa jaaxle, ndax dégg naa sëñ bi am lu mu wax ni nangam ak nangam, li ma ci jaaxal mooy baatub xaru bi. Ku ñuy dem bay askanale ab murit nan nga mën a xaroo? Sëñ bi ne ko ana lu ngeen jàppe xaru? Ni ko ah Mbàkke gore wuñ ci. Mu ne ko kooku ngeen gis mu am lu ko naqari, jël boppam tay fi barab ba ruuxam tàqali ko jëmmam, ngeen defe ni dafa xaru. Mu ni xaruwut de, lu ko mën a naqari bu demee fa boromam fekk fa lu ko gën a tàng te du ko faj. Xaruwut. Ne ko xam nga luy xaroo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nga ni sefeet soobu yoonu Yàlla, sa natt koo nekk nii ci koñ bi soobu àdduna, àdduna wuy su ko wër ko. Nee na yow mu metti lool ba amuy dàll yoo sol, nga ni bëreet taseeg moom ci mbedd mi, geesu ga nga gees gis la ko ëw muy mbooloo maag alal jaag daaba ya. Nee na geesu ga nga ko xool rek fi mu ne yaa ngay xaru. Moo tax kon ndeke yëf yi mat nay xóotal. Ne ko gestu ga nga gestu looleem rek yaa ngay xaru ca waxtu woowee. Kon mel na ni loolu am na solo, lu am solo la. Ba tax na kon maa ngi woon ci Cheikh Abdou Lahad ci wan gum nu wan gunu war a jox Serigne Touba sunu lépp te bañ koo booleeg dara. Li waral ñu war a jox Serigne Touba suñu lépp te it bañ ko booleeg dara nag mooy Cheikhul Khadim dafa ni lu ngeen mas a gis ma cay sonn di ca yëngu guddeeg bëccëg, genn kàddu laa doon sàkku ci sama borom ak yonent bi te am naa ko ba noppi. Waaye nag jëf naa jëf ba ubbi bunt boo xam ne si fi mu ne sama taalibe yi mën nañoo tàbbi ci biir baat boobee. Te nee na loolu bis penc ba rek laa ko soxla. Mu ni lu ngeen mën a gis nag ci sama mbir lu rëy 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 fi yéen, lu ngeen ko naw naw naw, nee na dool du dara ci sama mbir man Serigne Touba. Ay waay ana borom xel yi, li ñuy gis bari na de. Sëñ bi nee na du dara ci sama mbir. La ma taxoon a jóg nee na bis penc ba képp laa koy génne. Waaye nee na loola mooy lan? Yaakaar naa loola mat naa waxtaane de. Moo tax sëñ Abdou Lahad mat nay déglu, Cheikh Abdou Lahad Mbacké mat nay déglu bu baax a baax a baax. Nee na bu bis penc baa ba nit ak jinne ak malaayka ñépp teew, kenn du wuute jataay ba. Nee na Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dem fa boromam ba jot ndigal dellusiwaat ci pencum Yàlla mi. Nee na buy del si Sëriñ Tuubaa nee na da koy dogale ne ko nag ma fàttali la la ma la waxoon ca sama xasida gu siiw googee, sama bayit wu siiw woowee nga xam ni foo wëlbati ko dégg ko léegi. Ne ko yow ab sang nga de, antal karimu, waaye nag anal xadiimu dëhëran u diimu fii ka sanaay.
Yow ab sang nga, yellut ci yow ngay nekk ci naaj wii di kër kër yi ak a sonn di ñaq. Demal nga toog sa gàngu naay gee, sa parasol bee di liwaa loo xam ne tiim la, man ma dem ci naaj wi. Te kenn nattablewul ni bis penc ba dee su fa dem di fa def dara. Moo waral liggéeyam bu rëy bii. Moo waral mu ni madaxtahu hinda allazi lam yusjidi wa saaxali nasata qawma habdi. Tagg naa ko foo xam ni kenn mësu faa këpp sab jë sujjóot. Waaye nee na loolu jural na ma képp koo xam ne jaamu bu Yàlla nga, man Cheikhul Khadim ndimbal laa ci yow, ndimbalal Yàlla laa ci yow. Képp koo xam ne jaamu bu Yàlla nga, Abdullahi nga, nee na man Sëriñ Tuubaa ndimbalal Yàlla laa ci yow. Moo waral bis penc boobee bu ñu taxawee, yonent bi dem toog foofee mu toog daan ni kon ana anbiya yi ak mursaliina yi? Ñu ni ko ñoo ngi nii de, dale ca Aadama ba ca Iisaa ibn Maryam. Mu ni ñëw leen wi féete ma fii, Alxuraan wax na ma seen mbir ba mu leer. Te foofa day xam nga cour d'appel amu fa, cour de cassation amu fa, genn kàddoo fay dox mooy gis suñu borom yor. Te sax bis boobu bisum njëbbal la, ñëppay wéy ci li neexi suñu borom. Mu ni leen kon féete leen ma fii ndax Alxuraan wax na ma seen mbir. Wa tarakna alayhi fi laaxirina salaamun ala Musa wa Haruna salaamun ala ali Yasina salaamun ala Nuhin fil alamina salaamun ala Ibrahima innahu wala innahu ma min ibadil muminin inna kazalika nahjil muhsinin. Kon ñëw leen nii, Alxuraan atte na seen mbir ak ku leen nanguloon. Cour d'appel amu fi, kenn du def appel, li Yàlla wax rek ay wéy. Nee na dana ana sahabatu rasul, ñu ni ko ñoo ngi nii de. Mu ni yéen dey maay seen seere, waaye am na lu Alxuraan wax ci yéen. Wa saabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina wal ansaar wallazina ittaba'uuhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon ñëw leen féete ma fii, laq ngeen ngërëmal seen borom ba noppi, bég na ci yéen. Sëñ Abdou Lahad teg ca lu am solo nag, kon ni ana lu des? Yàlla li jiitu yonent bi àtte na ko ci Alxuraan, jamono yonent bi àtte na ko, xanaa kon ginnaaw yonent bi rek a fi des. Nee na yàggaayu bis penc ba yépp ginnaaw yonent bi képp la, ndax ñi des ñépp seen mbir leer na. Nee na su ko defee kon mu ni ana gaa yi ma dénkoon sama jamono ji. Taxaa xaboo fi sha'ni diinillaahi xarnan fa xarnan taarikin nawaahi mujaddidina bimtisaali wacci naab li waji baaxin kulla waahidin anaab. Kon ginnaaw xarnu bu ne am na ku yonent bi dénkoon jamono, ndax dañ ko yónni ci ñëpp. Wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Kon bu yonent bi dikkut ci ñun ñii ni ñu may Muhammadu Rasuulillaahi, suñu borom moo leen bind, moo leen moom, moom ma maay ndaw li mu yónni ci ñëpp, wax ñu lim ñu yónni, war nu na mu koy jëfe. Bu ko yonent bi defut lañ ko yónni mataliwu ko. Moo waral ndaw yu njëkk ya fañ demoon moom lañ demal. Bi mu dikkee motli li muy motli, ba mu fi bi jógee ba tey, képp kuy dox ci diine, dox ci lislaam, la ngay dox ci turam nga koy def. Nee na nag ñooñe la ñuy woo. Nee na daan ni ana xutbu samaan sàngam. Yonent bi ne la yow de damaa amoon ci yow yaakaar, ndax sa jamono sab xol a gënoon a set, yaa gënoon a ragal Yàlla, nangam ak nangam ak nangam. Yaakaar sàngam lañ bëggoon nga def ko ci diine ca jamono joojee, jumtukaay sàngam ak sàngam laa la joxoon, ana sab liggéey yaag say gaay. Nee na nga bëgg a andi ci àndaar ji, suñ borom ni déet, du noon di na jëf ji jaar fam baaxoo jaar, ñu segg ko ci juróom-ñaari jaar waay ba noppi, ay jikko yoo xam ne bu fekkee nekk na ca ñoom ñooñee, jëf ji dañ leen koy sànniwaat. Nee na bu fa jaaree la ca génn, suñ borom ni ana loole ñu tënk ci nashadu rek, muy nafs, seytaan, hawa ak dunya, fax leen dem xool jëf jee, lu ngeen ca am jël leen, man soxlawu ma, man Yàlla. Nee na su ca noppee suñ borom ni nag man ahseehu llaahu wa nasahu wallahu ala kulli shay'in shahidan, maay seet la bokkul ca jëf ja ma sànni ko, te loolu romb na xel xelum ku ne ak xam-xamum ku ne. Daan ni yonent bi fabal la ci des kon natt ko. Nee na su ko nattee bu feesee, yonent bi yëkkati kooku di ko gërëm, di ko gërëm, di ko gërëm, ba nit ak jinneeñ malaayka ñépp seede ni yonent bi bëgg na ci kii. Mu soog koy cëppeel moom mbooloom ñu fekk yonent yi ak saaba yi. Nee na ku ci yonent bi nag sa àndaar buurul, nee na yonent bi di la tànc, di la tànc, di la tànc, ba nga ni ko gi gàcce day suturaa loolam te yóbbu ma sawara moo ma ko gënal, mu soog laa cëppeel wéy ci sa morom. Nee na buy woote nag ba agsi ci Abdul Xadim, muy sunu jàmbaar, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg.
Nee na buy woote ba agsi ci Abdul Xadim, nee na sëñ Touba moom du jóg. Sëñ Touba nee na man du ma jóg. Da koo nettali sëñ Amsatu Jaxate ni ko ndax xam nga ni bis penc ba sama tànk bi du fa tege. Waaw waaw, sama tànk du fa tege te danañ ma woo sama tur, murit bu ne war a jóg wuyu ci sama tur. Kon ndeke responsabilité bu rëy gàllu ci suñu kaw, ndax bu ne Abdul Xadim sëñ Touba lañ woo, ab taalibeem mooy war a jóg dem taxaw ca pencum Yàlla ma fa xutbu zamaan ba taxawoon, ñu war laa natal ci àndaari Sëriñ Touba. Dama ni bokki taalibe yi, loolu nañ ko seetluwaat. Moo tax sëñ Abdou Lahad ni woon am manding lëngoo jeexalu ko, ndax li ma wax dégg nañ ko. Am manding la wax, lëngoo jeexalu ko. Yow mi xëy soobu manding mii ak ka dox ba dab la ca ak ka nga dox ba dab ca, kenn ku xamoon da nga tàbbi ca manding ma amut, muy siraatul mustaqim. Te koo mën a sosolo yi wagg nag def ko wéttal, bu ngeen bokkut fu ngeen ñëm ca dëkk ba, bisa ngi jëw ngeen tàqalikoo, te fa nga soxla wéttal fa ngeen tàqalikoo. Te kat àdduna ni ko Yàlla bindee mënees na ko misaal ci yoon rek. Aw yoon moom tànkub ku ne ngi ci, tànkub lu ne ngi ci, tànkub fas a ngi ci, tànkub mbaam a ngi ci, tànkub gëléem a ngi ci, waaye tànkub nit mi wuutu Yàlla ci kaw suuf mu ngi ca yoon wa, te mooy Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Képp ku topp tànk boobee da nga mucc, ku topp tànkub jaan dem ca jaan ña, bu fekkee jaan am nay tànk, ku topp tànkub mbaam dem ca mbaam ña, ku topp tànkub leneen dem ca foofa fan jëm rek ca gétt ga. Ba tax na kon nee na lëngoo jeexalu ko. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, xam ne bisa ngi dikk ñu woo Sëriñ Tuubaa, ñun ñu war a jóg wuyu ci turam. Sëñ bi nag nee na Yàlla dimbali na ma ba may na ma ay saadix yooyu, nee na jëf nañu ba seey ci sama jëm, ba nga xam ne bu ñu leen nattalee sama àndaar yi, seen jëf dana buur àndaar ja. Nee na loolu bu amee, beneen murit ñëw jàll, beneen murit ñëw jàll, beneen murit ñëw jàll. Nee na yonent yi, saaba yi, gaay Yàlla yi, malaaka yi daan ne waaw, ana ki nga xam ni ba nu jaaree ci turam ba léegi moom ay taalibeem ñoo jóg jëf ji te moom dikkagul, kooku mooy kan? Yonent bi leen gees ne kooku kon xamu leen ko yéen ñi fi mu ne. Mun leen kaay leen nag déglu ma, may may nopp nag ca ma xamal leen kooku mooy kan. Kon ndeke xamu leen kooki. Kooku mooy koo xam ne si fi mu ne tey ku am jot ci ndimbalal Yàlla ci liggéeyam ci nga ko jote. Képp koo xam ne jot nga ci ndimbalal Yàlla tey jii, dajeek yërmandeem ci jëfam moom mii ci nga ko jote, moom Ahmadu. Moo waral mun leen nag kon ana ku am ku mel ni kii? Yéen ñi kaay ma laaj leen, yéen ñi ana ku ci am ku mel ni kii? Bahabi yàllahul kiramal xurra wa bi baqaiya nabiya sarra. Moo waral mun ma kon dana ma puukare woo ca kanamu gaa yu baax ya ca bis penc ba. Kon nag ku am lu tol noonu, ku am lu mel ni, ku am ku tol ni, ku tol noonu, am na loola war. Yàcc moom waratu la, bayliku it moyetu waratu la. Dangaa war a doon nag gaynde goo xam ni waxtu wu ne yaa ngi xeex. Yéen mbokk yi ma di leen nuyu, yéen taalibe yi ma di leen nuyu, di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ni jikkoy gaynde la amee joo xam ni wéet mosu koo teree xeex benn bis. Ma di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ni ku dem ma dem, ku demul ma dem la daa doxe ba génn àddina. Ma di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ni danu koo jaay sunu bopp, ni nu jaayee ni jullit yépp jaay Yàlla seen bopp, ngir jullit bu ne Yàllaa ko, Yàlla la moom, yaa ko jaay sa bopp. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yaqtuluna. Noonu jullit yépp jaay Yàlla seen bopp ngir àjjana, noonu lañu jaay Sëriñ Tuubaa suñu bopp. Te kenn mënta lekk nag sa njëg ñaari yoon, Sëriñ Tuubaa rek anu moom. Lii mooy wax ji. Loola nañ ko xam te jëfe ko te dund ko. Li ma doon wax léegi sëñ Abdou Lahad ko wax. Kenn mënta lekk sa njëg ñaari yoon. Te nañ moytandiku la mu waxoon mu dal nu.
Nee na ginnaaw ak jaayante kat ñaara fa xas, sàcc mbaa xàcc mbaa dëggal, lii rek a fi am. Nga doonub saadix mbaa nga sàcc mbaa nga xàcc. Ndax bi nga dikkee ci bitig bii ni ko man de kilo suukar laa soxla, mun la 100 lay jar, nga yëkkati 100 jox ko, yóbbu sab kilo suukar bàyyi ko téeméeram. Yow de wax dëgg matal nga kóllëre, dëggal nga. Waaye boo fexee ba del yóbbu kilo suukar def ko yëf yi gaa yi sant Sàmb ak ñooñu, yóbbu kilo suukar yóbbaale sab 100, loolu am na tur kat, am déet? Waaye soo delloo ba yàgg ñëw ni ko teel sa kilo suukar te delloo ma sama 100 it, loolu am na nu mu tudd, am na tur. Moo tax Sëñ Abdou Lahad ne ginnaaw bu nu joxee suñu bopp Sëñ Tuubaa, ñett yi rek a fi mën a dox: dëggal mbaa ñu sàcc mbaa ñu xàcc. Kon nag loolu nañ koy bàyyi xel, xam ne bis baa ngi dikk, te bis boobu dara mënu koo tere ñëw. Ma mujjanteel nag samay kàddu ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Bi nga xamante ni am na aw dikk wu doxoon ak Senghor, am ñu ñëw ni ko sëñ bi day xam naa ni mel na ni am na lu am de. Mu ni loolu lu mu quoi, yaakaar naa ni day jël lañu dogal dañ lay yóbbu ci kaso bi de. Neen sëñ Blaat keroog aw tàngoor la ànde, dañuy bërit daan ni man may doomi kaso, man may doomi kaso, ndax danaa ragale jomb na maa dem ci kaso. Daa di woolu rajo bi mu ñëw mu def ci waxtaan, daal ni man Abdou Lahad day su ma fekkee pexem doomu aadama rëy fi man ba ma yéem ko fàtte pexem Yàlla, du ma gor, du ma jullit, te kenn xamul lu ma doon. Ndax man fexe nañ ci saa baay ba tële ma soog a juddu, te pexem Yàlla rek a ko musal. Ndax ba muy wax naan axaasaan Yàlla xanaanu min kay di man xalaa wa saarakanaa li xili fii bëhruma yomba, loola menn pexe mu doon yëg amut, te pexem Yàlla rek a ko musal. Kon nag fu ma gisee pexem nit mu rëy ba ma yéem ko fàtte pexem Yàlla, du ma gor man Abdou Lahad, du ma jullit, te kenn xamul sax lu ma doon. Ma ne waa ji loolee mu wax, ma ni loolu dafa mel ni invitation bu mu jox murit yi la, am déet? Daa noppi ca waxtaan wi ni man nag sëñ Abdou Lahad, Abdou Lahad fii ma ne laa bëgg yéen taalibe yépp ngeen fekk ma fi, ndax moom mooy murit saadex bi, mooy murit saadex bi. Ma tëje ko nag ci ñetti royukaay yi mu wax ni mooy royukaayu képp ku bëgg ngërëmal sëñ Touba ci kàddoom. Sëñ Abdou Lahad ne nag ku mu neex fabal mag ñi waroon sëñ Touba def leen sa royuwaay, waaye nag nee na bul jàpp mukk ni mag ña lañ amoon ci sëñ Touba kenn mënatu koo am. Sëñ Abdou Lahad nee na képp ko fas loola dangaa ñàkk jom te ñàkk fulla, ndax diggante Sëriñ Touba ak Yonent bi day junniy at la ak nangam, te moom day bi mu dikkee teg na ngàngam teg jomam ba ña waroon Yonent bi ëppale wuñ ko ci Yonent bi. Kon nag suñ digganteeg moom bu dee bërki démb ak bërki démb, bu nu sàgganee ba mag ñi àndoon ak moom ëpp leen ci ñoom, sunu ñàkk jom la ak ñàkk fulla rek moo ko waral. Ku mu neex gëmal, ku mu neex xari weddil. Mu ni ñaareel ba, ku mu neex Sëriñ Touba nee na nu yéen murit yi kat saaba yi seen baay ci lislaam. Sëñ Touba nee na day képp ku ma def ni saaba yi defoon yonent bi, la yonent bi defal saaba yi ma defal la ko, te mooy da nga làq ngërëmal Yàlla, da nga gërëmanteeg sa borom ëllëg. Waaye nag nee na man Sëriñ Touba day ni ma def Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, képp ku ma def noonu ma defal la li ma Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam defal. Nee na ana lu ma yonent bi defal? Abqaaniyallahu lil muxtaari mu'jizatan kama bihi li sama fawqal buraqi sara. Yàlla bàyyi na ma fa ma doon kéemaam ci yonent bi, ni mu fa bëgg yonent bi teg ca kaw alburaax yóbbu ca kaw asamaan. Képp ku fas loolu sama digganteeg yow, la ma yonent bi defoon danaa ko summi ko ci yow. Kon nag wax jàngoog Yàlla nañ ko yàgg a fekkee sëñ Aline. Xam naa ni tab na lool, waroon naa gën a yaatu, waaye lu mel nii mi ngi ñuy xaar, te sànq rek lañ jógee Daara Jolof it nekkoon ci lu demee noonu. Waaye yéen da ngeen a mel ci ñun ak bëgg sëñ Abdou Lahad noo xam ni ñun ku bëgg sëñ Abdou Lahad rek bëgg nañ la, ku bëgg sëñ Abdou Lahad rek bëgg nañ la, te képp kuy am murit it ameel nga njukkeel sëñ Abdou Lahad. La sëñ Souhaïbou Mbacké waxoon ca moom rek, sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad ñëpp ko amee cant. Moom ñii dañ koo béral, xëy na ñi yàlla ko rek, waaye ñëpp ko amee cant, te sax yaakaar naa ne ñëpp a ngi koy delloo njukkal nag. Waaye moom la mu bëggoon nee na li ma bëgg ci murit yëpp daal mooy bu ëllëgee Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun. Mu ni nattable wu ma ni Murit yi bëgg nañ Sëñ Tuubaa, wóolu nañ ko, yaakaar nañ ko, waaye nag xam gi des na lool. Nañ ko sàkkoo xam, ndax Sëñ Tuubaa daa am lu mu nangu, am lu mu gàntu. Ginnaaw am na lu mu nangu, am lu mu gàntu nag, loola nañ ko jéem a xam, lijjanti ko bala ñoo dajeek Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ Abdou Lahad bokk na ci li ko Sëñ Touba yaakaare woon mooy kaddu Sëñ Touba yi mu doon yëkkati, waaye moom Sëñ Abdou Lahad moo ko waxal boppam. Mu doon wax naan saa wu nit ne asalaamaaleykum di waxal Yàlla, nee na waxtu wi muy wax mursal la, da nga koo war a déglu te xam ne kaddu Yàlla lay génne. Te loolu boppam la doon wax, waaye nag seen modestie dafa yeggoon ci dañ ko daan taxañ ci biir wax. Dafa am bés mag nettali ma ne ma dafa am kilifa gu ma sa dem ci Sëñ Abdou Lahad ne ko dama bëgg nga bindal ma lu ma barkeerloo. Nee na Sëñ Abdou Lahad daal di koy bindal ab dénkaane, ndekete moom xamul ne ab dénkaane la, mu dem jël ko denc kayit ga. Ba sëñ Saliou Mbacke toog, mu ñëw ci sëñ Saliou Mbacke ne ko kayit gii de sa mag ju baax ja moo ma ko joxoon, ma ko doon barkeeloo, dama bëgg nag indil la ko Mbacke nga barkeeloo ko. Nee na sëñ Saliou Mbacke daal di ubbi kayit gi, ndekete sëñ Abdou Lahad da ciy bind ne ko nit ñi mën nañ laa tere jaamu Yàlla, waaye mënuñu laa tere dajeek sa borom. Nee na sëñ Saliou Mbacke tijji kayit gi, liir, jàng ko, gis ca loola, daan ne ko kon de ma dem jëfe ji ndigal ji, daal di fàttu gi. Waaw, moo tax bi muy wax ci sëñ Abdou Lahad, ñun dañoo war a toll ci nekk ay fanatique, waaye ñu mën a déglu ngir léegi dañoo tollootul ci jamono joo xam ne nii dañu war a jël rek cëfër cëfër. Nañu jàngataat mag ñi nañ daan toppee sëriñ bi. Suñ ko jàngatee rek dinoon tege ci yoon wi mag ñi tege woon, te suñ ci tege woon dinañ am ngërëm li mag ñi, dinañ làq ngërëm li mag ñi làqoon, ndax ngërëm rek a fi nekk, ngërëm rek a fi nekk. Sëñ Tuubaa bind na ne xas day mën nañoo yóbbu nit ci mu nekk cheikh. Am na cheikh yu sëñ ki mu doon wax muy sëñ Cheikh Saliou, li mu nekk ku ci ànd ak moom di nga làq ngërëmam, te soo làqee ngërëmam làq nga ngërëmal sëñ Saliou Mbacke, ndax sëñ Saliou Mbacke ko def noonu, te moom moo wax ne sëñ Abdou Lahad moo ma dimbali, kon di nga làq ngërëmal sëñ Abdou Lahad, te ku làq ngërëmal ñooñ làq nga ngërëmal Cheikhul Khadim, te ku làq ngërëmal Cheikhul Khadim làq nga ngërëmal Yàlla. Kon suñu toppee yoon woowu rek mën nañu am la mag ñaamoon. Li bi mu ko waxee ba noppi, man ki ma yar tey moom mooy tiitaru murit ñi ci wàllu vallée du fleuve, muy Ross Béthio, muy sëñ Fallou Mbacké, mu sëñ Moustapha Ceytu. Dafa jàngi Irak, bokk ak taawu Saddam Hussein benn faculté, jàng ba am maîtrise am, ñibbi si Sénégal. Baayam ne ko lenn rek a fi nekk, jàngal naa la, yar naa la, li fi nekk nag mooy dem tappale ji, toog mooy toog di foqi baaraam wala dem liggéeyi. Léegi nag da ngay dem ci sa baay Abdou Lahad Mbacké, lu mu la digal na nga xam ne mooy am. Nee na ma dem, sëñ Abdou Lahad téye ma ñaari fan. Nee na ca ñaareelu fan ba mu woo ma ne ma Fàllilu ñëwal. Nee na ma dugg si toog, nee na mu ne ma li ma lay digal de mooy na nga dem wuti sa yëfu bopp, te nga xam ne yéen kenn waru leen a yilif, ndax boobu Abdou Diouf ko bindoon leer di ko def ambassadeur, mu ne ko yéen kenn waru leen a yilif, kon demal nga wuti sa yëfu bopp. Kooko tey bi muy ñëw Ross Béthio 10 000 francs la yor ak benn L200. Man ma fekk ko fa en 1991, ñu nekkandoo fa ci tool boobu di ci liggéey di ci liggéey. Tey jii ren béy na 500 hectares ceeb, béy na 600 hectares tomate. Li mu yor ci ay machine suñ ko calculé woon yegg na ay milliards, te lépp lépp ci liggéey la ko amee. Beneen bi nga xam ne nii sëñ Abdou Lahad jàngal nañu ko, te ñu ci te ñu te mu bàyyi ko woon ci yarub sëñ Touba boo xam ne defoon na ko ci maam Cheikh Anta Mbacké, defoon ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy dañoo doonoon loo xam ne nii équilibre moo tax alxuraan ñëw, moo tax yonent yi ñëw, moo tax lépp lu ñu wàcce ci àdduna ci ay téere, équilibre doomu aadama moo tax mu ñëw. Ñooñu sëñ Touba defoon na ci ñoom équilibre boobu. Tey soo xoolee maam Cheikh Anta li mu doonoon borom alal, alal ja da koo saytu woon ci wàllu mbëy ak tarbiya, waaye yàqul woon dara ci baatinam ak wàllu sëriñam. Soo seetloo maam Cheikh Ibrahima Fall fi mu ne ñun dañ ko war di ko waxtaane léegi, ndax dinaay nettali nit ñi ne leen maam Cheikh Ibrahima Fall fi ñu ko teg nekku fa. Soo demee archive nationale, marabout propriétaire terrien lañ ko tuddee woon. Madina Fall gii moo ko moom, Ndande Fall moo ko moom, Ndar am na fay pénc, fii ñuy wax kër sëriñ bi ci Ndakaaru moo ko moom, palais bi fi mu nekk moo ko moom. Kooku naka lay doone koo xam ne nii lii ñuy wane ne mooy ak Baye Fall noonu la doon doxe.
Fépp fu Sëñ Tuubaa mës di wàcc, moom ak Maam Cheikh Anta Mbacké fexe nañ ba am fa kër goo xam ne su Sëñ Tuubaa ñëwee wàcc fa. Noonu lañ séddoo woon dëkk bi ñoom, réew mi ñoom ñaar. Soo demee li ko dalee Colobane ba nga yegg Palais, lépp Maam Cheikh Anta la ko tubaab bi tayle woon, mu jënd ko. Soo dikkee fii ñuy wax Touba Toul, mu jënd ko. Nga dem Gaawaan, mu am fay kër. Nga dem Pire Saña Xóor, Maam Cheikh Anta am fay kër. Nga dem Ndar, mu am fay kër. Ñu dem Ndar ñoom ñaar, ku ci nekk ñoom am fa kër. Maam Cheikh Ibrahima Fall am fa kër, Maam Cheikh Anta Mbacké am fa kër. Ku nekk sam fa njaboot, kii am fa sëñ Abdoulaye Fall Ndar, kii am fa sëñ Ibra Ndar. Te soo duggee ci wàllu wilaaya, amul kenn ku leen ñeme. Nga ñëw nag loolu ni nga xool loolu ni mu wàcc ci sëñ Abdou Lahad Mbacké, nga xool ne sëñ Abdou Lahad bi muy ñëw ba bi muy toog xilaafa, mu ngi liggéey. Nee nañ mës nañ koo wàccee ci kaw camion ngooñ. Ab gendarme mës na koo wàccee ci kaw camion ngooñ, ne borom camion bi da ngaa yab nit ci kaw camion bi te amoo droit yab ko ci ndek ci Sëñ Abdou Lahad lañ doon yóbbaale ci camion bi. Kon ku nangu woon a liggéey la. Bi mu dikkee tamit wanewul ñun li ñuy wane, sol yére yu set, nanguwoo dara dara taq la. Soo xoolee yére bi mu doon sore, da ngay xam ne yére bi Pastef bu murid dëgg la yére bi di wane. Mooy yére bi tey ñuy woowee naan mbubu isbu. Soo mësaan a xool yére bi, su koy su dafa yem ba nga xam ni du doon grand mbubu lifir lifir. Su mësaan di dox, da ngay gis mu ne ko nii ci ginnaaw, daal koy bokk ak loxo bi. Kenn daawul dox ci kanam suy dox. Kon ñu amoon fulla lañ ci liñ daan def, ñu diggu doomu woon lañ ci wàllu ci li Yàlla santaane, li Yàlla wax ne dama sakk koo xam ni moomay teewal ci àdduna. Ñoom xamoon nañ naka la ñuy taxawale suñu borom ci àdduna. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm. Li nga fi doon wax yëpp kàddu suñu borom la. Wasalaamaaleykum, Yàlla na ci Yàlla yokk leer, def ci barke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu nag sama jëwriñ ji ma dend nga xam ne sëñ Saliou Mbacke moo ko yar, moom moo ma ko doon déey, ma ne naa ñëw yeggale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi daje yëpp, yu góor yi ak yu jigéen yi. Sang bi ma dendal dafa am ay waxtaan yu mu wax ci sëñ Abdou Lahad, te sëñ Aliou Yàlla dogal muy sama dëkkandoo, ma gis ci moom ak taalibe bi, mu ñor ma lool. Waaw, noonu lépp loo xamante ni Yàlla, yonent bi ak sëñ Tuubaa ma nga care, ñor nañu. Lu dul loolu moom ñoruñu. Loolu ñu ñor nag te ñu gis ko ci barab bi, maanaam moo ñu xëcc ba indi ñu fi. Liñ bëgg a gën a dolli ci waxtaan wi rek, ndax sang bi ma dendal léegi lim fi waxtaane, bu fekkente ni kenn ku ci ne bi nga fi toogee yaa ngi doon déglu waxtaan wi, maanaam jëlee nga ci ay njariñ yu bare bare bari. Waaye li ma ciy dolli rek mooy Sëñ Tuubaa dafa bind ne: yaa ayyuha sibyaan laa tastaqilu anil huda wa bil ulum fastaqilu bil hilmi wa tilaawa tani boo majalisa saqaaw. Majalisa saqaaw boobu, maanaam Sëñ Abdou Lahad da cee liggéey lu bare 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 bari ci ay waxam, ci ay jëfam. Majalisa saqaaw boobu, Sëñ Abdou Lahad liggéey na ci lu bari ci ay waxam, ci ay jëfam, ndax daana toll ca Tuubaa wax wax joo xam ne kenn ku ci ne bu ñu annoncé ne sëñ Abdou Lahad mi ngi waaj a waxtaan, booba rajo bariwul, kenn ku ci nekk di nga seeti bu heure ba jotee, di nga seeti fa ab rajo ne, nga toog fa déglu wax ci wax sëñ Abdou Lahad ba wax ja egg, nga soog a jóg dem. Majalisa saxaaw boobu may wax nag dafa bari ci jamono yi sëñ Abdou Lahad ñoo xam ne loolu ñuy wax sàngara, loolu ñuy wax am pon, dañ ko daan jëfandikoo bu baax, ba daan nañ ñëw ba Touba di ko jëfandikoo ci biir Touba, daan nañ ñëw ba ca wetu jumaa ja di ko fa jëfandikoo, daan nañ ñëw ba ca wetu jumaa ja bu ñu bëggee tuur ndox sax tuur fa ndox. Loolu lépp sëñ Modou Moustapha jaar na fi doon liggéeyal sëñ Touba, te terewul loolu doon na am ca Touba. Sëñ Fallou jaar na fi doon liggéeyal sëñ Touba, Te terewul ca jamono yooya loolu am na fi. Waaye ñoom daan nañu xam ne ñoom de ay maam lañ, waaye ki nga xam ne mooy suñu waajur dina mas a ñëw, muy sëñ Abdou Lahad, ñu koy wooyee Baye Laat. Moom moomu nag bi mu ñëwee taxaw na ci Touba taxawaay boo xam ne amul lu mu ko jaralu toon. Li waroon jumaay Touba ay niima ko waroon, amul lu fa mos a xew, amul lu fa mos a am ci jamonoy màggal Touba ak jamono joo xamante ni du jamonoy màggal Touba. Demoon nañ ba Touba ak Mbàkke kenn xàmmewu leen. Lii neex niñ ca Mbàkke ñu koy def, da leen di neex ca Touba ñu daan ko def ak lu mën a doon ci façon bu nekk, dëppoog majalis sa saqaaw. Sëñ Abdou Lahad ñëw Touba am lu mu ko jaral, mu niim ya waroon jumaay Touba yi yëpp mu jële ko fa. Ci jamono bi ñu toll nii, képp koo xam da ngaa toll ci 10 at, 15 at, soo ñëwee ci li wër jumaa ji, bu ñu la waxee ne la fii garab ak nii mas na fee nekk, danga naan déedéet. Mu egg ci fexe ba képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo sàngara wala ngay jëfandikoo póon, saa boo jëm Tuuba di nga bàyyi xel ci ne lii de sëñ Abdou Lahad da koy tere. Nit ñi di ci dem ndànk-ndànk, di ci dem ndànk-ndànk, ba ñu ci bari diggante bu ñu demee Touba, diggante bañ fay toog, ñàkk bañ koy ñàkk def foofu, dem ba yóbbe leen ñu bàyyi sàngara, bàyyi pon. Te mën na loolu de suñu borom tere na ko, bind ko ci alxuraan, wàcce doomu aadama yi, te terewul ñu doon ko jëfandikoo. Innamal xamru wal maysir wal ajsa wal aslaamu rijsun min amali seytaani fajtanibu la'allakum tuflihun. Lii de fi la ko Sëñ Abdou Lahad fekk. Waaye moom de fexe na ba Touba kenn jëfandikoo tu ko fa, moo xam ko sant Mbàkke, moo xam ko sant neneen. Mu jaral ko lu bari nag ba sellal dëkk ba, ba dëkk ba egg na tey foo xamante ne nii amul benn jigéen boo xam ne dinga ko seen ca Touba muy dox sollu nuroog tubéy. Képp kuñ ko fa gis leen, dañ la dàq ba jàpp la, yóbbu la, dugal la ci barab, te bala ngaa génn foofu say waajur dana ñëw junne joxe 1200, maanaam saraxu. Waaye yére ya moom yeneen yére lañ lay indil, waaye yooye moom foofa lañ koy lakk. Loolu lépp ci liggéeyu Sëñ Abdou Lahad. Li islaam yi indi woon ni maanaam képp ko am ñetti doom yu góor te tudde woo ci yonent bi kenn, fecci nga kóllëre sa diggante ak yonent bi. Waaye képp ku ne bëgg naa Sëñ Tuuba, képp ku ne bëgg naa Sëñ Tuuba, képp ku ne yaakaar na ko, li Sëñ Abdou Lahad liggéey ci Tuuba war naa tax murit bu ne sàkkoo am doom ju góor ba tudde ko Sëñ Abdou Lahad. Mérito woon na ko. Xawma ñu ko jiitu de, waaye ñun ñi fekk ci ay jamonoom dara defar nañu defar goo xamante ni lu mu fekkoon ci ak ci defar ci suñuy jëm, yokkaat na ca loo xamante ni bi mu fi bàyyi ko, buñ ko mënoon a defaat jëmee ndaw ngir la mu def ci noonu, kon doon nañ ko defaat. Suñ borom laajoon junniy ruu ngir bàyyi fi ruug Sëñ Abdou Lahad, kon junniy ruu yooyu danañ nangoo dem ngir jëmi Sëñ Abdou Lahad. Loolu egg nañ ci jamono joo xamante nii loolu góor ñi daan sol Muy wax wala Lagos, dem nañ ba biir jumaay Tuuba, bëggatuñ sax ku góor kuy sol wax wala Lagos di dugg ca biir jumaa ji di fa jullee, ndax loolu dafa méngoog colu jigéen, te góor guy jigéen jigéen lu warta mën a dugg Tuuba, warta mën a nekk dugg ci jumaay Tuuba. Nañ ko teree jigéen ñi ñu nekk ci biir Tuuba di sol pantalon wala di sol lu xeetoog moom, nañ ko bañale jigéen ñi, noonu lañ ko bañale góor ñi. Te loolu lépp liggéeyu Sëñ Abdou Lahad rek maanaam moo ko waral. Taalibe bu nekk nag, su ko leeree ne mi ngi jëfandikoo sàngara wala mi ngi jëfandikoo póon, te mu leer ko ni saa bu jubee Touba lay mën a bàyyi loolu, na jàpp ne fan yamuy am Touba la doonu murit, waaye saa bu génnaatee Touba te nekkaat ca loolee Sëñ Abdou Lahad doon tere, na jàpp ne nekkatul ab murit ba keroog muy dugg si waat Touba. Le fekk mi ngi ànd ak ndigali Sëñ Abdou Lahad yooyee, te mooy li koy jariñ ci àdduna, te mooy li koy daañ, mooy li koy jariñ ëllëg yawmal xiyaam. Li fekk mi ngi dox ci lool rek, mi ngi jàpp ne ab murit la, waaye li fekk doxul ci lool rek, te bu duggee Touba lay soog a dox ca loola, na jàpp ne bu duggee Touba lay doonu murit, waaye su génnee Touba nekkatul ab murit. Ñu bàyyi xel ci loolu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.